بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alil amin, sayyidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawiri doona tamkin. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Al Muntaka, di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool, ak Sëriñ Mor Fati, xalifa Maam Cheikh Anta, ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sama bokk yi nga xam maay seen buntu ci sëriñ bi, ba ñëwaat di leen ziar ci koor gi, di leen ndokkeel bu baax. Bëgg ñu wetlante tuuti rek tey, fàttalikuwaat ñu baax ñoo xamante ne seen mbir yéeme na lool, ñu leen di tudde asxaabul kahfi, muy mbooloo moo xam ne alquran moo ñu ko nettali, te yéefari Màkke rek ñoo laxasu woon rek ne dañuy jóg ngir xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bii nag dañoo bëgg a jaar ci wàllu xam-xam. Ñu yable ñaari ndaw biñ leen yónnee, muy Nadra ibnul Haris wa Uqba ibnu Abi Muhit. Ñu yónni leen ci ruhbaan yi nga xamante ne ñoo yori diine yi yahudiya ca Madinatul Munawwara. Ñuy waxtaan ak ñoom, leen laaj yan pexe lañ mën a def ak nan lañ mën a def ak yonent bi ngir xeex ak moom ci wàllu xam-xam ci diine. Ruhbaan yooyu ñuy rabbin yi, muy kilifa diine yahudiya, maanaam juif yi, seen kilifa diine yi ñu ngi tudd ay ruhbaan, muy rabbin. Bi ñëwee ci ñoom, ñu ne leen dañ leen koy laaj ñetti laaj. Ñetti laaj yooyu, su leen ci tontee ngeen xam ne ab yonent, bu leen tontoo ci ñaar yi bàyyi benn bi, ngeen xam ne ab yonent la, ngeen gëm ko, ndax loolu yonent rek moo koy xam, ci téere yi rek la nekk. Comme jàngut, su leen tontoo ci ñaar yi ngeen xam ne kooku ab yonent la. Su leen tontoo ci ñett yépp nag, ngeen xam ne day làmbutu rek waaye xamul dara, ndax benn bi ci des kenn xamu ci dara. Ñetti laaj yooyu nag, benn bi mooy ashaabul kahfi, mooy mbooloo moomu jekki-jekki woon rek xëy dem, lan mooy seen xabaar? Ñooñu bañ ñëwee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ko ne ko ñun daal léegi boo ñu tontoo ci ñetti laaj yi ñu lay laaj daal, dañ la topp, dañ la gëm, dañ ànd ak yow ci li ngay woote. Yonent bi am mbégte lool, tax mu yàkkamti ba ne leen bu subaa ngeen ñëw, te waxul incha allah. Yàlla nattu ko ca nag, wax yu wàccul. Ba ñëwee ci ëllëg si, xam ngeen ne yéen ñëpp ne wa ma yantiqu anil hawa, moom du wax mukk ci bànneex bakkanam, wax yu rek, wax yu rek lay wax. Wax yu bi ñëwul, mu ne leen dem nañ ba beneen jamono ngeen ñëwaat, ba suba ñu ñëwaat ci ëllëg si, mu wax yu bi ñëwut, mu waxaat leen loolu. Ñu koy baagante di ko baagante ba mujj nag ñu toqi, mujj di ko mokke, di ko reetaan, naan ko yow xanaa sa seytaane boobu lay wax ñëwul. Sallallahu alayhi wa sallam di xaar rek, ndax moom du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax rek Yàlla moo ko wax. Ñoom sax xam nañ ko ci moom, xam nañ ne lu mu leen wax rek Yàlla moo ko wax. Waaye buñ toggee lu mat 15 fan ñi ne weer, ci la suratul Kahfi wàcc, nettali ko ñaari xisa yooyu. Beneen bi ci des mooy mbirum ruu. Loolu moom ne beneen fu mu ñëw ci alxuraan nañu xuli ruux min amri rabbi.
Ruu moom mbirum Yàlla la, kenn tanewu ci sa morom. Waaw, ruu moom mbirum Yàlla la, ndax fi ne nii kenn xamul sa mbir lu bari. Suñu borom fii ak 30 minute lu mu namm ci àddina bi kenn xamu ko. Loolu ciy tegtal rek mooy 6 weer ci ginnaaw ku xool ne àddina bi dana taxaw ne tekk nii, dara doxut, dëkk ak dëkk sax nit ñi demut, avion yi naawatuñu, oto yi dawatuñu, lépp te tekk taxaw ci benn soldaar mu ndaw boo xamante ne kenn mënu koo gis ci bët bu bëtu kese. Virus la, il faut nga yor benn microscopie boo xamante ne ci nga koy xool mën koo gis, ay alay nii mëne su koo gis. Nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala yar naa màggal, yar nay sàbbaal, yar na di ko tudd subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Nañ koy baril, bari na yool lool. Bañ ñëwee nag sooratu Kahfi ñëw xamal ko nag asxaabul kahfi, ne ko ñooñu de ñoo xamante ne lañ dañoo nekkoon ci buur boo xamante ne daf leen néew doon néewal doole, bëgg leen a forcer ci lam nekk ci ay neen, bëgg leen koo gëmloo. Buur boo xamante ne daal dafa néewal doole nit ñi, bëgg leen a woo ci caay-caay rek, képp ku ci fi ak moom mu rey la wala mu néewal la doole. Ñoom nag ñu dem daan daje ca kaaf ba, maanaam mooy kaaf mooy ñoom lay wax caverne wala grotte, mooy montagne yooyu, xeer doj yooyu nga xam, montagne yooyu nga xam day am ay lëm ak ay yëf. Ñoom nag foofu la ñuy dem di fa wéetal seen borom. Bu nee foofu di fa jaamu Yàlla, di fa waxtaan seen mbir. Buñ demee di fa waxtaan, di fa waxtaan, bi ñu amee jafe-jafe bi nag ñu dem fa di diisoo ci seen biir, ñaan seen borom. Loolu moo tax alquran moo ñu ko andil ne am xasibta anna ashaabal kahfi wa raqim kaanu min ayatina ajaba is awal fityatu ila kahfi fa qaalu rabbuna atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rasada. Mu ne ndax yéen da ngeen yaakaar sax asaabul kahfi kéemaan gu rëy rëy la, lu ndaw la ci suñu borom. Suñu borom denc na kéemaan yu gën a rëy yooyu, ndax xam nga ne yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Isa daanañ dekkal ñu dee. Yonent Yàlla Moussa wax naa leen yatam woowu bi ko Firawna sonalee, woo jibar yi ne leen kii da leen di jibar rek, daal di woo jibar yi ne leen yéen seen yar yi mën ngeen ko defi jaan, ndax mën ngeen a jibar. Biñ ñëwee dajee ñoom ñëpp, mbooloo mi taxaw, ñu jël seen yar yi sànni ko mu defi jaan. Moussa xaw naa kii sax, waaye suñu borom na ko bul tiit, jëlal li nga yor sa loxo sànni ko sa loxo ndeyjoor, li nga yor sa loxo boo ko sànni muy sa yat woo wii, boo ko sànnee rek dana lekk seen jaan yooyu. Ba mu ko sànnee mu lekk, mu daal ne ko Firawna ne leen kii mooy seen mag mi nga xamante ne mu leen jàngal jibar, moo leen gën a aay. Kon Yàlla yàgg naa wane kéemaan. Mu ne mbooloo moom mi te lim bi nit ñi wuute ca, dañoo ñëw ca caverne ba wala ñuy wax grotte ba. Waaye ba ñëwee di diisoo daal, ñu ñaan seen borom rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rasada. Ñaan seen borom rahma jooju nga xamante ne moom la suñu borom defaloon Yunusa ba mu nekkee ca biiru balen ba, ndax ba nga xamante ne dugg na ci biiru jën wa ñaan boroomam, suñu borom génne ko ci lëndëm yooyee, ñetti lëndëm yi, lëndëmu biiru jën wa ak lëndëmu guddi ga ak lëndëmu géej ga. Ayoo ba tawat ju metti ja, boroom muñ gaat ci yërmandeem jooju rek la ko suñu boroom musalee woon ci tawat jooji. Suñu maam Ibrahima ba ko noonam ya sànnee ca safara wa, ci yërmande suñu borom jooju rek la ko suñu borom génne ci loola. Ñu ñaan Yàlla yërmande, suñu borom daal di ñëw daal leen di wallu ak yërmandeem ngir musal leen ci buur boobu.
Sol leen nelaw, nelaw yoo xam ne yu yéeme lan,
Xam baatinum nit
ndax ñi ngi nelaw, seen bët yaa ngi nelaw di xoole.
boroomam
Buñ waree xool xool, suñ waree gëmm gëmm.
Kan ci boppam
Jant bi su jógee penku jëm soowu, ceeñeer bi dana dugg ci biir ba dugal leen li nga xamante moom lañ soxla ci oxygène ak ngelaw li ak ceeñeer jant bi liñ ciy soxla.
Taxawlul
Bu guddee jotee tam fraîcheur bi ñëw dugg si ak li ñuy soxla ci sedd.
Ngi seetal
Suñu boroom sàmm seen yaram ya ba nga xamante ne jamono ji li muy weesu lépp jeexitalul ci ñoom,
Ma saa su ndigal di jëf faratay
nga xam ne màggatuñu, seen karaw yi yokkuwul. Muy loo xamante ne daal mën nañoo wax ne suñu boroom def na ci kéemaan, na ci kéemaan gu yéeme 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 yéeme.
Taala aydan ci barke Cheikh Mamadou Bachir nafaana lahu barakaati amiin.
Bi ñu fa nekkee seen xaj ba ñu àndal,
Am teraanga mooy feral tey ëllëg.
xaj bi moom itam mi ngi yëkkati tànk yi noonu xaj ji toogee rek, yëkkati ñaari tànk kanam yi, samp ñaari tànk gannaaw yi, ne xujj di xoole te fekk mi ngi nelaw.
Waaju am jaajo am yitte am ngor
Li ñuy nelaw lépp daal, même boo ñëwoon ba leen bett, ba leen doon romb sax, ñi leen doon topp, bu leen doon topp ba agsi sax, dañuy yaakaar ni ñi ngi leen di gis. Suñu borom nañu fa darabna ala azanihim fil kahfi sinina adada suma ba'asnahum lina'lamu ayyul hisbayni ahsa lima labisu amada. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Bilaay moo gore moo yaatu moo tabe.
Mel ni nelaw yooyu lañ ñëw seen nopp ya, bur wi bu leen war a yeedu ci jaar, lumière bi dana dugg si ci biir, lumière jant bi dana ñëw di dugg si ci gorot bi, waaye du tax
Faw doona may ni te du ca
mu ñëw mu yee leen ñu yëg ko, ndax xam nga lumière day yee kuy nelaw, dégg-dégg day yee kuy nelaw, waaye yëpp suñu borom musal leen bañ nelaw fa diir bu yàgg yàgg yàgg, waaye bañ yeewoo daal
bu mag bi moo mag efal ko ca la mu
amut lenn loo xamante ne luy wane ne ñoom ñii kat nelaw nañ fi nelaw yu yàgg yooyu.
Ngir li mu def ci réew mi
Waaw, amul lenn loo xamante ne luy wane ne nelaw nañ fi
jooy foo
nelaw yu yàgg yooyu, ndax maanaam jeexitalul seeni yaram bañ màgget, soppeeku ñu ku nekk na nga meloon rek.
Kaamil ba man ña ko yor ñëpp a ngi jooy kamaal.
Seen karaw yi guddul, te normalement xam nga ni jamono boo toogee nu 6 weer wala 7 weer watoo sa karaw, nga gis ni muy yokkoo bu baax, ak say weer soo ko daggul da nga gis ni muy yokkoo, waaye loolu dara yokkuwu ci, dara soppeeku ci. Mu mel ni dañoo nelaw guddi rek yeewu, ñun tàmbali werante seen biir naa ko ñun de ñaata lañ taa lañ fi def, nelaw nañ fi waxtu biig lañ fi ñëwoon, démb lañ fi ñëwoon, ñaari fan lañu fi def. Mu yàgg daal ñu ne daal nañ wut ñam wu neex ñuy jëfandiku, waaye nag nañ jox kenn ci ñun mu dem ci dëkk bi, waaye su demee na làqu, ndax buur yi saay-saay la, foo mu discret, ndax buñ ko gisee yëg ko danañ ko topp, te kon danañ ñu rey wala ñu jëm ñu dugalaat seen diine jooji.
Ku sopp ngeen di yónneen déglu maa la dem
Ci lañ jox kenn ci weccet bañ yoroon, nu xóot bi nga xamante ne moom la yoroon.
Gàmmu mbër ma muuru
Bu ñëwee ba ci restaurant bi nga xamante ne moom lañuy jëndee lekk,
julli ji jumaa doy na waar ba mu demee fekk na mbër
kooku bi mu gisee xaalis bi rek, buur ba ci nekkoon mu gis ne kat buur boobu 300 at ci ginnaaw la woon, mu daal di bég lool, daal ne ah yow mii dangaa mel dangaa for trésor boo xamante ne moom nga am. Li ma bëgg mooy nañ dem nga wan ma trésor bi, ndax lii alal ji du jeex la, ndax xam nga ne buur bi 300 at ci ginnaaw la woon.
Mustafa.
Waaye ji bi mu ñëwee dëkk bi gis nañ dëkk bi soppeeku na bu baax, ñeen nekkatuñu fi, ñam fi xamoon gisatu fi kenn, dëkk ba melutu nam meloon. Mi ngi mel ni rek imagineel tey
Tey niroo
Touba nga xool 200 at ci ginnaaw nam meloon, xam ne foore rek la woon.
Yoo xam ni dootu del si gëm naa waaju xoli yëppi waru wari
Di ko sëriñ bi sanc jógee Daaru Salaam di réer ci biir àll bi ñu koy wër,
féer féeri ba asamaan si saa yu
ba muy wax naan fekku fa dara,
tey joojale waay buur na yaari weer
nga xam ne wit ndee dafa fekk ak
di ngir ga defal dongo yi.
maanaam sëriñ bi daal ab foore la fekkoon foofu, mu Toj ko ba lépp fekk ko fa tey. Loolu rek doyoon na kéemaanu Sëriñ Tuuba, ndax loolu matul 200 at, 100 at ak 100 at li teg ne lu tuuti la teg, te amul benn wàllu économie wala wàllu climat bu neex wala dara lu tax lu fay attirer nit ñi. Ngëm-ngëm rek a fay attirer nit ñi ak pas-pas rek moo fay yóbbu nit ñi. Loolu rek kéemaanu Sëñ Tuuba ci Tuuba rek doyoon na kéemaan ci Sëñ Tuuba. Bi ñu ñëwaatee mu gis ne fii soppeeku na bu baax, kooku daal di koy jël, daal di koy yóbbu ci buur bi. Buur bi daal ne ko man jàng xam naa seen xissa, waaw, xam naa seen xissa ndax Yàlla xamal na ma ko, te man aji gëm laa, nañ dem sa gaay yi ñu ma seeti leen. Waaye Yàlla def biñ ñëwee, waa ji daal ne ko may ma ma dem gisanteeg sama gaañi bañ leen a bett. Bi ñëwee dugg ci biir waxtaan seen biir, bi ñu waxtaanee ba noppi rek Yàlla daal di jël seen ruu foofa. Xam ne bii ñoo ñëwee rek dañoo constaté ne faatu nañu. Ñu werante ne nañ ko denc fii, nañ leen tëj gorot bi seen biir, mu nekk seen bàmmeel. Ñii ne nañ dem, nañ leen yóbbu. Mujj daal ñu juboo, ñi ci ëpp ne nañ leen yóbbu def ci seen barab, defal leen seen barab, man fa di siyaar, di leen ñaanal, di barkeelu ci ñoom. Mu mel ni am na ñuy werante ci seenu lim, am na ñuy werante di wax naan, ñii di wax naan ñett lañu, seen xaj ba moo leen ñeenteel. Am ñuy wax naan juróom lañu, seen xaj ba moo leen juróom benneel. Suñu boroom nag ne loolu lépp daal ñi koy wax amuñ ci lu leen leer. Suñu boroom ne le sa yaquluuna salaasatun rabihum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun wa saadisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi. Maanaam daal dañuy jéem a diir lu sori di ko sànni te duñ ko jot, maanaam xamuñ ci dara daal. Waaye am ñuy wax naan juróom-ñaar lañ, seen xaj ba juróom-ñetteel leen. Ay mel ni Ibnu Abbas nag nee na li suñ borom ne Yàlla rek moo ko xam, ñeneen ñu bari xamuñu ko, lu may lu suñ ko suñu borom xamal ñu néew a néew a néew, rabbi alam bi iddatihim. Mu ne nag moom Ibnu Abbas ne suñu borom xamal na ko ñoo ñi nga xamante ne ñu néew ñoo ñii moom ca la bokk. Boo gisee nag ñu leen di nettali xisas yi, maanaam xew-xew yi nga xam ne lu xew la woon, Alquran moo ñu ko wax, moo ñu ko sant ne laxat kaana fi xisasihim xibratun li ulil albaab. Nañ bàyyi xel nag ulul albaab, ulul absar, li xawmin yaqiluun, afala taqiluun. Boroom xel yi, ñiy xalaat, ñiy fàttaliku, ñiy jàng, boroom xam-xam yi, loolu Alxuraan ñoom lay waxal. Ndax doomu aadama boo ci génneem xel dara desatu ci. Ponk bi ci gën a am solo ci diine mooy julli, te bu fekkente ne sam xel neexut da lay daal di wàcc. Kon mbokk yi, tey loolu moo doon bindu tey bi. Incha Allah dinañ ñëw ci yeneen bind ci yeneeni bis. Ramadan mubarak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.